Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamina wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina wa man ihtada bi hadihim min almuslimina wal muslimaati ila yawmi ddini. Yéen sama mbokki jullit yi, rawatina yéen ñi ci groupe bi ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan suñu borom defal ñu mucc ak mos ci waxtu wu nekk ak ci palaas bu nekk. Di ko ñaan mu nangu suñuy naafila, nangu suñu koor, nangu suñu ñaan, rëcc rëcc yëpp soppil ñu ko yiw, nangul ñu ko, fulal ñu ko. Di ko ñaan yal nañ xori ci jàmm, koor yan man ci jàmm, yal nañ xori ci jàmm, bu kenn wuute, bu kenn tële. Lépp luy ajoo ci kor gi, yal na Yàlla yombalal ñu ko bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njëkke ci wér wérle, njëkke ci tal ak talle. Nuyu nañ ñëpp, siyaar nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp, di sàkku ñaan ci ñëpp. Bu defee nag ñaan yendu ci jàmm, gis jàmm, dégg jàmm, yéen Yàlla defal ñu ko. Yal na yendu ci jàmm, yal nañ gis jàmm, yal nañ dégg jàmm. Yal nañ yendu ci jàmm, yal nañ gis jàmm, yal nañ dégg jàmm. Te mooy fanweeralu naafila. Bu ko defee naafila googu ne nañ guddik tey gi dafa am ñaari façon nag, ñaari façon naafila, ñaar. Bu njëkk bi ne nañu ku ko def suñ boroom tabaxal na la kër ca aljana, te mooy nga julli juróom benn rakka, rakka bu ne nga jàng qul wallaahu ahad mu jeex 11 yoon. Ku def naafila gii tey ci guddi gii, suñ boroom moo la tabaxal kër ci aljana ci yërmandem. Juróom benn rakka, rakka bu nekk Ixlaas 11 yoon. Beneen bi dafay da ngay julli ñeent rakka, rakka bu nekk gannaaw boo jàngee Fatiha nga def Ixlaas 25 yoon, def qul yaa ayyuhal kaafiruun 25 yoon. Mooy beneen naafila bi. Ku def naafila gii suñu borom tabaxal na kër ci aljana, waaye yemut ci, gore na la ci safara yow ak sa njaboot, ak sa njaboot yépp suñu borom moo leen goreel ca safara. Safara du leen laal, du ngeen ko gis, du leen gis, du ngeen dégg sax di dum safara, du ngeen ko dégg. Kon mooy da nga duggaaleel géew sa njaboot, yow da nga duggaaleel géew sa njaboot. Tabaarakallaahu, ñeent rakka, rakk bu ne gën a faatee qul wallaahu ahad 25 yoon, muy 25 fois, qul yaa ayyuhal kaafiruun 25 yoon, muy 25 fois, ñeent rakka. Bële moom gën a faatee qul wallaahu ahad 11 fois, juróom benn rakka. Yéen Yàlla nangul ñu ko, yéen fekkee suba tal ko te talle ko. Yal na suñu borom def nag def julli gi mu julli jàmm, julli salaam, julli bennoo, julli dàq musiba, julli dàq feebar, julli dàq mbas mi, di dàq fitna ji bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi balaaq ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Incha Allah dinañ wax tuuti ci mudum koor, dañ ci wax tuuti, junj ko rek moo gën di wax léegi xoddeeku bala ngay lakkale, ndax boo xaaree bañ ne ñu ngi xori ngay wax mudum koor di moo baax, lii baaxul, ki yokk moom, kii moomu ko, dootu am sens, ndax fekk kay joxe joxe na te mën naa ba mu joxe xamut nuñ koy joxe. Moo tax ñu bëgg ci wax tuuti rek, incha Allahu ñu ngi ñëw ci kanam. Jërë ngeen jëf.